Ndewoy ndewoy sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Axlu association des sages, jëwriñ akbar bu Haaj Ibrahima Ndiaye, xalifa général kuli mbër, mooy nuyu association bi yëpp, cat ba cat, but ba but, bàyyiwuñu kenn. Waaye nañu boole ci ëpp at. Ñu yaakaar ne sunu grand Mbaye Cissé la war a doon, bu ki fi gënee néew at ku mu war a doon mënuñu koo xam, waaye ñu teen defalu rek ndax xale yi dañoo maase bokk jamono. Di leen wax asalaamaaleykum, nuyoo bi nga xamante ne moom la Yàlla gërëm. Di leen wax ayit mubarak, tabaski ak jàmm ak salaam. Jamono doy waar, jamono jaxasoo, kenn ku nekk bay sa bopp, di wut buum, di wut paaka ci junni, muy 50 000 francs ci tubaab. 80 personnes ñoo nekk ci association bi. Amul xeej ak seen, amul ku am ak ku amul, amul ku néew doole ku yem a may. Fii ñëpp am doole, ñëpp a néew doole. Association bi nag décidé danañ jox bopp bu nekk 50 000 francs ci 80 000, ci 80 personnes, muy 4 millions de francs CFA rond. Kenn ku nekk jot 10,000. Dañoo xalaatoon 5000, ñu ne 5000 mën na soble ak pomme de terre, waaye bu ñu demee 10,000 nag, ah, boo ci amul xarit, boo ko tegee aslëf di nga ci mën a am xar. Noonu daal moo tax ne président dugg si nii bu dégal ko association bi yëpp. Bu fekkee jekk na ngeen apprécier, bu fekkee lew na ngeen apprécier, waaye daal dafa mel ni daal bu dee xel mu sell rek la, jekk na lool. Yàlla dañuy xéewale, ñuy jàppalante ba suñu kees dem bay laal 15 millions di yéeg ak a wàcc. Ñu xool ne 14 millions nga fa, ñu bëgg ne 4 millions yi doo ñett tasaare ko suñu biir, jàppalante ko suñu biir ci mbirum tabaski. Mbokk yi, loolay xibaar bi. La ca des nag mooy le modérateur Papa Aliou Konaté dina gën a dugg ci mbir mi, gën koo yaatal, gën koo nawil ba mu neex a dégg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bonne fête de tabaski. Tasaare ko suñu biir, jàppalante ko suñu biir ci mbirum tabaski. Mbokk yi, loolay xibaar bi. La ca des nag mooy le modérateur Papa Aliou Konaté dina gën a dugg ci mbir mi, gën koo yaatal, gën koo nawil ba mu neex a dégg. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bonne fête de tabaski.
Ndewoy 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.